Naka nga jàngatee li nga xamante ne mooy arrestation ki nga xamante ne mooy Cheikh Bara Ndiaye? Parce que convoqué nañ ko sax, parce que Assemblée nationale, section de recherche demoon nañ jëlee ko, mais booy seet ay influenceurs Pastef wala sax ay militants ak ay député ñoo ko defoon en bouclier ne ko du génn, bañ tëj ko ci bureau ca diwaanu Assemblée nationale, ndax dañ ne dafa daal di tuumaal Cheikh Diba lu toll ci ay milliards yoo xamante ne mu ngi ci kontam. Lan moo si sa première réaction?
Waaw, ba nga xam ne sama première action mooy Cheikh Bara Ndiaye, bu fekkee dëgg rek la Yàlla bëgg, dafa xam ne député la, député la, moo tax muy dem di attaquer Diomaye Faye, attaque yoo xam ne kuy jullit doon nit, même boo dee da ngaa contre Diomaye di ko opposé, d'accord, ñun ñuy opposé bi sax duñu wax loolu Bara Ndiaye, duñu wax loolu Diomaye. Léegi Bara Ndiaye xam na ne bu dul flagrant délit, saa yi ñu ko waree jàpp dañuy dem dindi immunité parlementaire, te immunité parlementaire boobu ñu dindi, maanaam majorité bi ñu am ci assemblée ba Pastef la. Même su fekkente ne Bara Ndiaye daa saaga Diomaye Faye, waxulul lool, Pastef duñ dindi immunité parlementaire u Diomaye Faye, Bara Ndiaye pour yóbbu ko ci kaso bi. Dindi nañ bu Farba yóbbu ko kaso, dindi nañ bu Moustapha Diop yóbbu ko kaso, dindi bu Sophie Gladima, ñi fa nekkoon député ñëpp ñu waroon dem kaso yóbbu leen kaso. Mais Bara Ndiaye li muy wax tey jii Diomaye Faye, bu ñu ko porté plainte, bu ñu ne waa Pastef dindi leen seen immunité parlementaire, duñu ko dindi. Mais député, flagrant délit dañ lay jàpp, loolu xaawul immunité parlementaire. Nga ñëw taxaw ne Cheikh Diba dafa xaw ma lim tuumaal Cheikh Diba yëpp, tuumaal ko Diomaye, teg ko ci la yóbbu woon Abdou Nguer kaso, ñu yóbbu ko institution, di jël ay vidéo di ko fekkal naan ko yaa waxoon lii, yaa waxoon lii, yaa waxoon lee. Léegi mën naa jël nguur googu toog, Bara Ndiaye nekkaat ci télé bi di waxaat lu ko neex, te Bara Ndiaye amul crédibilité wax ci pencum Sénégal.
Ah bon?
Ndax nee na woon Ousmane Sonko la personne le plus nul de l'histoire du Sénégal. Nee na Ousmane Sonko la kenn la tolloo Sénégal ku dem. Li Ousmane Sonko lañ ko jiwoon ci bët yëpp, Bara Ndiaye daa dëggaloon ni Ousmane Sonko la. Ba pare daan ne xaw ma affaire bee buux, mënatuñoo dem Gambie, mënuñu dañoo dem Maroc. Léegi comme mënatuñoo dem Gambie, gën ma ne rek daan ne Ablaye Lo, Ablaye Lo boobu mu doon vocal sama mbokk la. Ne ko bu alxames naa dem seet, naa dem Walfadjri layal Ousmane Sonko ba nga xam ne maa mën a lay. Maanaam yow xam nga ne lii mooy dëgg. Ba pare nga ne dama koy layale ba xam ne maa mën a lay. Léegi li Bara Ndiaye di def nii honoré wul yoonu murit, ndax day tuddee boppam ne seex la te du seexu dara. Ñun ñi sant Ndiaye honoré wuñ Bara Ndiaye. Dafa nekk référence comme El Malick Ndiaye, même bu fekkente ne li mu def méngoowul ak yoon ci état, waaye def na njàmbaar. Te El Malick Ndiaye loolu tamit daa piège Ousmane Sonko.
Da ko piège.
Parce que tey jii bu Diomaye Faye démissionné woon, Ousmane Sonko du mën a nekk candidat. Léegi El Malick Ndiaye day génne lebaloon, ñu ne lebaloon na Ousmane Sonko teraanga, bu nekkee candidat Ousmane Sonko du ko mën a contre. Ousmane Sonko daa piège El Malick Ndiaye. Xam nga am Ndiaye la, Ndiaye ni dañoo ñor, daan naxaat El Malick Ndiaye, daan nax Ousmane Sonko, Ousmane Sonko yëgu.
Nan la ko naxee?
Maanaam tey jii bu Diomaye démissionné, en cas de force majeure, Diomaye démissionné, kenn ñaanu ko Yàlla, Yàlla na gudd fan mu génn àdduna. Tey jii Sonko mooy organiser élection yi te du nekk candidat. Parti Pastef dañuy tànn beneen candidat.
Mais contournement
Avant may ñëw ci loolu, dama ne l'arrestation de Bara Ndiaye. Bara Ndiaye, yoonu murit nga bokk, député Touba day doon référence. Inondation Touba ak jafe-jafe Touba yi daaw ba mu amee, kenn déggu la ci nga jël ci ay mesures yu am solo. Da nga doon raay raayal gouvernement bi, di xas gouvernement Macky Sall. Boo ñëwee rond point ancien garage Touba, dafa war a am autopont, circulation baa nga fa ne kekk. Ministre d'infrastructure mosul ñëw foofu ba nga dem di demander pour ñu def ci rond point boobu un autopont. Boo dellu si waatee rond point Mbacké ba, circulation bi danaan kekk, mosuma la dégg nga demander un autopont pour foofu. Boo demee rond point garage Darou Mousty, rond point garage su Daara ak rond point tali bu tali bees, yooyu yëpp ci rond point yi président Macky Sall programme woon pour ñu def ko ay pont ci la bokk. Président Macky Sall jëlaatoon ne benn projet deux fois deux voies bu war a def corniche bu nekk deux fois deux voies, jóge ci autoroute à péage ba jaar noonu génnee ji Daaru Karim ca kaw dem Ndindi, beneen bi génnee ji Kër Gol ca kaw war Mbàkke génne ji fa dégossé 30 yi dugg Touba, ñu def ko deux fois deux voies mu ñëw. Loolu yëpp mosuma dégg ba ministre des infrastructures ñëw fa nga di ko kaas, wala ministre bi yow nga di ko wax. Te loolu ay projet priorité Touba la. Plan de l'assainissement Touba, président Macky Sall daf ne woon nañ fa def juróom-ñaari déeg yi ne ci biir dëkk bi, nañ ko delloo déeg, jël te jële fa nit ñi 1000 kër, tabaxal leen ay kër ci kanamu tali yooyu ñu dem dëkke fa. Ñu jël ay caniveau yu mag jël ko, génnee sept lacs artificiels biir Touba, génnee sept quatre lacs artificiels à l'extérieur de Touba, mooy yoonu Fuuta ba, yoonu Kébémer, yoonu Xelkom ba ak yoonu Dakar. Créer fa ay zone agricole yi ne ci biir dëkk bi, ñu def ko pisciculture. Benn lac artificiel bu ci nekk dañ ko defal ay grille de protection, ba pare defal ko pavage 20 mètres, Dafa ay banc ba pare, taalibe yi jàng alxuraan dafa jàngee guddi. Loolu yëpp nekk ay projet définitif pour régler problème ndoxu Touba, parce que ndoxu Touba kenn du ko génnee dëkk bi, day des ci dëkk bi. Li fekk ngay jël ay tuyau di ko assainir, du dem dëkk bi. 48 milliards yi ñu fa njëkkoon def mooy 28 milliards yi ak seen 15 milliards yi ñu lancé bëgg dem, nga xam ne projet ba projet 20 milliards la. Loolu pour jël mesure yu njëkk yi la pour mu tane. En attendant nga wuti ji financement bu defi ji def projet boobu. Parce que bi doon indi ndox mu neex mi Touba, pour régler problème ndox mu neex mi, 200 et quelques milliards la. Loolu Banque mondiale moo ko doon financé, mais ndox mi dañ koy dugal ci dëkk bi ba pare dañ koy fay. Sëñ Mountakha toog na fii ne ndox mu neex mi dugg Touba moo gën a nekk farataam. Mas ngaa dégg Bara Ndiaye taxaw, ministre de l'hydraulique ñëw, assainissement et l'eau ñëw, bañ ne ko ndox mu neex mi président sëñ Mountakha ñëw ne nañ new Touba dem. Ndax bi sëñ Mountakha xamee ne Macky Sall ndox mu neex mi da ko doon indi Touba, waaye 214 milliards la, waaye bu ñu ko dugalee Touba dañuy dugalaat réseau bu bees Touba, autoroute de l'eau la ñuy indi ba Touba, remplacé waat réseau Touba yëpp ba mu daj ak sot Touba. Loolu moo nekk 214 milliards. Mais waa Touba ñu ngi jëndee butéeli ndox mu neex bu 20 litres bi 225 francs, 40 litres yi di 250 francs. Président Macky Sall ne kon dinaa leen 1 mètre cube bi ñu ngi leen koy jaayee 240 francs. Yow yaa ngi doon jëndee 40 litres à 250 francs, ñu lay jaay 1000 litres à 240 francs. Léegi 40 litres à 250 ak 1000 litres ak 240 francs jël ba pare ne leen réseau bu màgget bi ngeen doon naan, ndox bi ngeen di naan, dama leen koy bàyyil foofu ci biir. Ku bëggul la naan ci ndox, ku am sa robinet ci ndoxum Touba, bu la neexee di ci sangu wala nga di ci fóot, waaye boo leen di naan ngeen jël ndox mu neex mi di ci naan, comme ça màggal gi dootu leen am benn jafe-jafe, dootu leen am benn ndox. Léegi bi ñu ko leeralee lañ na ma: Ablaye, yow sëñ Macky Sall daf la woon boole ci ñi doon porter communication, parce que lii bu ñu leere woon ne nii lay demee, kon ba Macky Sall neen day indi ndox mu neex mi Touba, dañ koy dugal ca saasa, mais dañ koy dugal ca saasa, mais dañ koy dugal ca saasa. Léegi loolu, est-ce que Bara Ndiaye bi sëñ Mountakha ne priorité ba Ousmane Sonko naan det kese am na, bu ko leewoon ne FMI, Banque mondiale dañuy daw, projet de l'eau bi doon ñëw Touba du ñëw, bi jëmoon Lac de Guiers, bi jëm Fouta du ñëw. Kon dañ naan ko pro ñun kat yàgg nañ laa topp, am nga majorité Assemblée nationale, am nga lépp, mais sa wax ji ngay wax nii comme du dëgg amul, bàyyi ko, ndax boo ko defee économie réew mi dafay dem. Mais man dama defoon député bu ñu la falee, yow da ngay dem ci sujet national priorité. Mais Bara Ndiaye bu xasul Macky Sall tey, xasul waa APR, ma ngay xas Jomaay wala ma ngay xas ko ànd ak Jomaay. Léegi moom dañ ko faloon député pour xaste wala dañ ko fal député pour muy défendre les intérêts du Sénégal ak l'intérêt de Touba? C'est man loolu Cheikh Thioro Mbacké mas nga ko gis assemblée mu lay wax priorité Touba?
Du ko wax.
Donc mosuma dégg li lii valable ci Bara Ndiaye dafa valable ci Cheikh Thioro Mbacké. Kii ànd defar Touba sax, Khadim Bey, instant yi mu ngi ci kaso bi. Cheikh Thioro Mbacké ko porté plainte ci xaalis financement bi nga indi Touba, foo jëlee xaalis ak sa kër yi ngay tabax ci Touba, foo jëlee alal ji kese. Khadim ma nga ca biir kaso bi. Un député bu ñu fal ci dëkk ngay kii nga xam ne ànd defar Touba la bokk, bokkul APR, bokkul fenn, nga jàpp ko yow, ñu ne la député Cheikh Thioro Mbacké yaa ko porté plainte. Abdoulaye Ka da ko porté woon plainte, dafa ko ba mu Abdoulaye Ka ne porté moo ko plainte. Ah, Cuun sama benn xarit buy ànd ak Abdoulaye Ka moo ko porté plainte, ndax kooku bi ko Abdoulaye Ka yëgee daf ne nañu retiré plainte bi ci turu Abdoulaye Ka. Abdoulaye Ka retiré plainte bi. Léegi dañ ne Khadim Bey bii de bii di nga xam ne mooy ànd defar Touba, ànd ak waa population Touba di cotiser seen alal pour defal seen bopp dëkk bi, Cheikh Thioro Mbacké ko porté plainte, instant ma nga kaso bu Jurbel, maanaam ma nga kaso bu Jurbel, fa lay tabaskee. Ci naan sa xaalis bi nga doon yóbbu ci bi ngay joxe, foo ko jëlee? Sa kër yi ngay tabaxaat, foo jëlee xaalis bi? Loolu kese la ko laaj.
Ok, mais jàpp nga ne député war nañ ko jàppee ci wax xalaatam? Parce que ñeneen dañ jàpp ne lu jëm ci wàllum révélation yi, bu ko député waxee dafa am mbalaanu kiiraay. Quand il dit que maanaam Cheikh Diba tudd ay milliards, est-ce que jaroon na tax?
Mais bu dee député bu responsable la, bu xamee ne Cheikh Diba dafa détourné ay milliards, day dem enquête, dañuy def commission d'enquête parlementaire, yóbbu ko ministère des Finances. Loolu mooy rôle député. Mais député boo defee commission enquête parlementaire ba am dëgg ba pare, su la neexee nag am dëgg bi nga ñëw ci Assemblée nationale wane ne dafa am commission enquête parlementaire bu topp Cheikh Diba, dafa détourné tant de milliards. Loolu mooy logique gu député. Député waxuñu la pour ngay dénoncer ci hémicycle mbaa ngay dem ci plateau télévision di yàq der. Looy dénoncer, da ngay dem wax ko ci assemblée, dem bureau assemblée wax ko, ñu teg commission enquête parlementaire def ko ci Cheikh Diba. Bu détournement boobu amee tey dëgg, ñu feeñal ko ci kanam Sénégalais yëpp ba ñëpp xam ko. Mais Bara Ndiaye amul lu mu xam ci Cheikh Diba, il rencontre des histoires. Respecté auditeurs yi. Moo tax ma jël moom, mais waxul dëgg. Musul la wax dëgg te du wax dëgg. Bara Ndiaye taxul fii ne Farba Ngom musul tabax juma.
Bara Ndiaye.
Waaw, tontu ma ko de.
Dañooy jël jumaa yi Farba tabax yépp, bi Farba visité chantier yi ak bi ñu tabax jumaa yi ak bi ñu paree, jël vidéo bi muy wax ci kaw, ñu inséré ko ci suuf, vidéo yi daw ci suuf fi jumaa yi Farba tabax ak loolu. Ñun noonu lañ tontoo Bara Ndiaye.
Non, Bara ngeen ko tontoo.
Non, noonu kese lañ ko tontoo, jawul guddal quoi. Léegi comme jot na ci vidéo bi, moom bu xoolee vidéo bi, jabaram jooju xool ko ak njabootam ak i mbokkam, dañuy xam ne kat ñun suñu doom ji kat, wax dëgg Yàlla, ba ñuy jur doom war nañu mën ba ñuy jur doom ji ma man de mën nañu mën a jur doom ji mën a feneen ne Bara Ndiaye, parce que Bara Ndiaye gàcce la ci Sénégal quoi. Ñun Njaayeen ni Bara Ndiaye gàcce la ci ñun. Ma ne Bara Ndiaye gàcce.
Député la, ah, député la, ah, jërëjëf.
Gàcce la ci ñun.
Jërëjëf, am na solo. Dañu ñëw ci.